ذاك اختلاف في رؤوسهم، في رسومهم. Soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la jagleel buntu bi. Buntu bi mooy buntu 15 ci téere bi. Azwaajuhu, ay soxnaam. Ummahatul muminin. Ñu de ndeyi jullit ñi. Yonent bi ay soxnaam yaay lañ ci jullit ñi. Wa azwaajuhu ummahatuhum. Amul jenn jigéen ju doo soxnaam yonent bi, kenn ci jullit ñi sañ koo dencati ci gannaaw yonent bi. Waaw, mooy ummahatul muminin. Mu ne xiban 11 lañ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay soxnaam 11 lañ. Ñaar ñoo ci faatu ci dundam, fu juróom-ñeent la fi ba. Fi xëy zaaka nekk na ci lu dul loolu. Ixtilaafun wuutee fi rusuumihim ci seeni bind. Azwaaju nabi. Xalili. Sabat. Aqli. Aqli. Hula. Seyni. Xalili sabat aqli hula seyni haalatin. Jazmuha ramzan sahihan. Gis nga ni ñu tegalee nii. Noonu ñu tegalee ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga? Khadija. Moom la Xaabila junji. Moom la Yonent bi njëkk a denc. Bintu Xuwaylid. Dégg nga? Sawda. Bintu Zamata. Dégg nga? Bu ñaareel. Aysa. Dégg nga? Bintu Abi Bakr. Sama Sayyidina Abu Bakr, dégg nga? Mooy ku ñetteel. Hafsa, moom la Xaabi junj. Bintu Umar ibn Xattaab. Dégg nga? Zeynab bintu Xusaymata. Dégg nga? Dégg nga? Haabi. Hinda. Ummu Salama. Dégg nga? Zeynab bintu Jahsin. Dégg nga? Juwayriya, xam nga fu ñu ko dakkental. Ramlatu bintu Abi Sufyaan. Dégg nga? Safiya bintu Huyay ibnu Axtab. Dégg nga? Maymuna bintul Haaris. Bintul Haaris, azwaaju nabi ñii lañ. Yaa ngi leen a gis. Su ko defee 11 lañ. Bu dee kii ak kii ci dundam lañ fa.
Ñi ci des dañ leen bàyyi. Gis nga bu baax a baax. Nii na lañ njëkkante ci loxoom. Ni nga gisee nii la tege rek. Kii moo fi njëkk, kii ci topp, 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 nii rek la. Waaw. Kan la njëkk a denc? Xadija la. Ku ci topp Sawda bintu Samaata. Ku ci topp Aysa bintu Abi Bakrin. Ku ci topp Hafsa bintu Umar ibn Xattaab. Ki ci topp mooy Zeynab bintu Xusaymata. Ki ci topp mooy Hind Ummu Salamata. Ki ci topp mooy Zeynab bintu Jahsin. Ki ci topp mooy Juwayriya. Ki ci topp mooy Ramlatu bintu Abi Sufyaan Rabi junju, mooy Ummu Habiba. Ki ci topp Ummu Habib. Keneen ki ci topp mooy Safiya bintu Huyay ibnu Axtaba. Moom la saat bi junju. Miim bi moo lay jël Maymuna bintu Haris, mooy ku mujj. Nii daal la tegale, nii daal la tegale. Su ko defee nii nag la koy jàngale yéen nag. Wala dalee ci ku njëkk ki, wax li la wax ci tarjumaam, su paree door dem ci ku ñaareel ki, bañ pare rek. Mu ne 11 lañ. Fi xëyri saaka nekk na ci lu dul loolu ixtilaafun wuute fi rusumihim ci mbindi borom xam-xam yi. Ay wuute xam na ci. Xadijatun, ki ci njëkk mooy Xadija. Mun xarful xaa di junju ci xalili. Fa hiya moom al ula mooy ku njëkk ki. Allati ki nga xam ne sabaqat jiitu na sumatuha tuddam xablu ca njëkk. Siwaaju nabi bi Xadijata. Xam ne buntu bu xam ne yooyoon na ci gannaaw. Moom rek lañ ko jagleeloon. Lañ ca doon wax foo mooy waxam rek. Xamatul yokk daanaka. Faaqat kawe na mu kulla muftaximin bépp aji màgg. Saarat mujj na moom Xadija ila rahmati rahman jëm ci yërmande Yàlla. Binta sahin biram muy doomi 65 at. 65 at la dund. Saat 60 la ak juróom. Loolu la Xadija dund. Min qabli hijratihi, te njëkk gàddaay yonent bi, jiiman kem 3 at. Wala te bul gëlam faatoona Makka, ñu teg ci 3 at. Yonent bi door a gàddaay Makka, dikk Madina. Moom Sayyidatuna Xadija 65 at mooy li mu dund. Lu mooy leleha. Ndax jamono bi muy faatu, boo yonent bi 50 at la toll. Te xam nga mage woon na yonent bi 15 at. Amal asri ci fukkeel mina nubuwa, ci atam fukkeel ci nubuwa gi, fi ramadana ci weeru koor, jaawarat la dëkkaale moom Xadija allah da bàmmeel la bil hajoon. Mu ne ñu ngi ko rob fuñ naan quartier bu ñu naan hajoon ci Makka. Ci weeru koor ci la génn àddina. Ci atam fukkeel ci nubuwa gi. Mooy waa haram yi. Haram mooy waaye métti lu la way sama màggan bi, dégg nga. Yonent bi julleewu ko, ndax boo jullee ne xew. Boo ko fa dañ ko rob amutoon jullee ne. Walam yusalli julleewuloon alayha ci moom albadru weer yu saafi'oona. Yonent bi julleewu ko, ndax boobu jullee na yoona la guñ ko. Waaw. Sallim yal na nga def salaam alayhi ci yonent bi. Ilahi e yow sama borom. Xayra mun xadimin salaam boo xam ne du mu daggati. Loolu mooy Xadija. Keneen ki ci topp mooy Sawda bintu Samata. Wax naa la ko, mooy ko ñaareel ki, mooy harfu siin ci beneen xalili sabat. Wa ba'daha nekk na ci gannaaw Xadija Sawdatu Sawda al musla kada aji baax. Sawdatu bnu Samata. Tazawajaha yonent bi takk na ko. Min ba'di Sakraan, ci gannaaw kuñ naan Sakraan ibnu Amrin. Moo ko xamee woon. Bi ko génne àddina la dikk ci loxol sayyidatuna, ci loxol yonent bi. Moom sayyidatuna Sawda. Amal xasri caatam fukkeel. Di xasimi ñaar yonent bi takku bi. Mu ngi tollu xatam fukkeel ci nubuwa bi. Moom Sakraan ibn Amrin mii nii heen mu ngi bokkoon ci saabiquuna al awwaluun. Bokkoon na ci ñi gaaw a gëm yonent bi. Gàddaayu Habas yi nga jàngoon ci gannaaw. Gu ñaareel gëde yi. Moom sayyidatuna Sawda ci jigéen ña la woon. Moom Sakraan mi ci góor ñi la woon. Maanaam wa haajara gàddaay na ñoom ñaar.
Hijratan gàddaay saniyatan lil habs. Hijratu habasa gu ñaareel. Ba nga wax naan 18 góor ak 18 jigéen lañu woon. Góor ñi war a mat 83. Mu ne jigéen ñi Sawda ci la bokkoon. Góor ñi borom këram gi Sakraan ci la bokkoon. Sakkin huma, yal na nga leen dëkkal. Jannatal firdawsi, àjjanay firdawsi. Seen ni'ami, yow mi borom xewal. Dafa am ñoo dañoo wax ne yonent bi gannaaw Xadija Aïsa la ci teg. Waaye li nga xam ne tasaaroo na dëgg dëgg nag mooy Xadija moom Sawda moo ci topp. Dafa fekk ne moom booy bind lu ne ngay bind rek. Waa ne xarra wow solo nañu xulfan wuutee fii Sawdatin wa Aisatin. Man ana kan ci ñoom ñaar? Hiya saniya. Ana kan ci mooy ko ñaareel ki? Wuutee moo ci am. Na nga mokkal ak xawla liñ la wax. Parce que nim da nga yëkkateeku. Waaye defe naa li ñu njëkkoon wax daal te mooy Sawda mooy ku ñaareel. Loolu daal mooy li gën a leer. Moom Sawda yonent bi génn na àddina bàyyi ko fi. Mu dund xilaafa ak Abu Bakrin ba Abu Bakrin génn àddina. Ci xilaafa ak Seydina Omar ci la génn àddina. Booba xilaafa gi dem na lu sori sax. Gis nga ko bu baax a baax. Gis nga ko li ma doon wax mu ngi nii sax, kii bind na ko. Xalili saba xaqli hawa husni halatin, hawa husni zaynabin saharam su jafni sahihan muhazzaba. Riwaayaat yi bokkut la, man li ma jàngoon mooy xalili sabat xaqli xula zeyni halatin saha jafnuha ramsan sahihan muhazzaba, man loolu la jàngoon. Waaw, mu ngi ci Ibnu Hamdun saraw mursid boobu. Boo demee foofu laa ko jàngee, mu nga fa. Hadiya ma yàlla saxir ñu demee mu nga fa. Te itam moo ànd ak tartib bii nag. Waaw. Gis nga ko. Boo demee ci taarixu ummahatil muminin, loolu la lay wax, mooy Manzuma Muxtar Fall boobu di la wan azwaaju nabi kenn ku nekk fi mu dajeeg yonent bi ci askan ak seeni tarajim. Tartib bi ma la wax nii moom la jël, moom la jël, moom la jël. Waa sorul xawli li gën a siiw ci wax yi mooy annaka luy mbir maata deena moom Sawda xilaafata Faruqin ci xilaafa Sidna Omar bi axiriha ci mujj xilaafa ga. Dan bàyyil xayra sa lu mooy lii, soo ko defee taqum danga jub. Boo déggee leneen lii, leneen lu bokk rek lii it, li muy sukkandiku waay. Sayyidatuna Sawda, jamono bi ko yonent bi di takk, boobu ku doxa do mag la. Bi mu ko takkee yore ko ab diir, gis na ne mage na, da ko bëggoon jéggal rek, nga xam ne dootu yoreeti buumam, dootu xameeti liggéeyu kër, donte dana ko njaboote yore ko, di ko dundal ak yooyu. Loolu la yonent bi xalaatoon ci moom. Waaye jéggal ko rek, su ko defee dootu yoreeti buumam, dootu dowaati kuy liggéey liggéeyu borom kër ak liggéeyu sox, liggéeyu jigéen ak borom këram, dara daal. Teewul sax nag mu mën ko yore njaboote ko, waaye na ko wàcce daal. Sayyidatuna Sawda bi mu yëgee loolu, da wax yonent bi ne ko: man de lépp lépp lu ma la defal ñi ko tuddee aaye, mën na ko farale Aïsa mi xam ne gune la, te man nga bañ maa xeewi, ndax su ma la fi njëkk a bàyyee ko mu doon yóbbuwaale na sa buum, soo ma fi njëkk a bàyyee ko mu doon yóbbuwaale nga sama buum, loolu rek man doy na. Waaw, mag yi nga wax gis naa ko, li nga xalaat yëpp xam naa ko, waaye dama bëgg nga baal ma ci buum gi, te lépp lépp loo xam ne man waroon naa di ko def rek, bàyyee naa ko Sayyidatuna, bàyyee naa ko Aysa mu ko def. Mu la isham ma ba hittewoo xayrul baraya tarkaha baxam bi ko yonent bi bëgg a wàcce, ndax mag la dëgg-dëgg. Jaala defoon na man naa baxa ayem li musaffatin ñaan Aysa mi ñu sellal. Nit turam wali si tuuma.
Li tax mu ne Aysa mu ñu sellal mi, xëy na hadisul ifki la lay junjal. Loolu nag xisa bu gudd la boo xam ne xaju fi. Gannaaw Sawda la takk Sayyidatuna Aïsa, muy soxna su bari xam-xam, doon ku ko jege itam, doomu Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anha. Biñ koy may yonent bi, moom Sayyidatuna Aïsa, booba xale bu ndaw la, ci 6 at la toll. Gannaaw buñ ko ko mayee, yonent bi bàyyi na ko kër bàyyam 3 at, door koo jël andi ko këram. Bi mu ko indi këram, boobu mu ngi toll 9 at. Gis nga bu baax a baax. Waxawaa laq na almuxtaaru Aïsatan binta sittin. Juróomi doomu 6 at, ñenn 7 at. Min qabli hijratihi, ci njëkk gàddaayam, jiiman kem 3 at. May nañ ko ko ci Makka. Mu nekk Makka 3 at, door a gàddaay. Fala taxim, bul jaxase, bal solo te amuloo ci yaqiin. Bi Makkatin, ci Makka, ama asrin, ci atam fukkeel ci nubuwa gi, fi sawali, ci weeru korite. Xadija mu ngi faatu ci so Ramadan al mubarak, weeru sawal ba ca topp. Ci lañ may yonent bi Sayyidatuna Aïsa. Boobu Aïsa mu ngi toll ci juróom benneelu atam. Aji Malik mu ne kon ba daa feeñ na taarixu mawlidiha, taarixu juddum, fi dali ci atam ñeenteel min umri, ci nubuwa gi. Mu ne su fekkee ci atam fukkeel lañ ko may yonent bi, te boobu mu ngi toll juróom benneelu atam, kon mën naa wax atam ñeenteel ci nubuwa gi ci la juddu. Fi Taybatin, ci Madina, ama ihda, ci atam benn ci gàddaay gi, kaana la nekk moom yonent bi mubtaniyan daaje xarab biha ak Aïsa, te booba laha ñaal na ko tisaatul awam. Faltasum, na nga tudd loolu. Bi mu dëkkee Madina, ci at mu njëkk ci gàddaay gi, la ko dara jëlee kër bayam, andi ko këram. Booba Aïsa ci 9 at ci la toll. Aw haama ba in, wala boog ci atam ñaareel ci gàddaay bi la ko yonent bi jëlee kër baayam, andi ko ci kër ak boppam gi. Alal qawli addaay, loolu nag bokk la wax bi gën a dëgër. Laa ñeexal na ko moom Aïsa booba, bu dee ci atam ñaareel la dikk ci kër yonent bi, booba xam na asru siniina wa nisfun, booba mu ngi toll ci 10 at ak genn wàlli at, doona mustahamin, ci lu juuma. Yonent bi dund na ak moom diiru 10 at daanaka. Génn àddina bi yonent bi di génn àddina, booba mu ngi toll moom Aïsa ci 18 at. Waxaaba fàddu na moom yonent bi xan haa walis Aïsa, lahaa mbir moom ñaal na ko hayyun, 18 at. Boo loolu la dund moom Aïsa. Bi haami xanin, ci atam 50 ak 8 ci gàddaay gi. Atam 50 ak 8 min hijrati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Tuwuffiyat, la faatale ko Aïsa ci atam 50 ak 8. Umruha, dundam, isaaka ca booba, fii wakamin, nekk na ci wakam. Wakam li muy firi mooy njàqare. Bi muy faatu booba mu ngi toll 60 at ak 6, loolu la dund. Miim 40 la, kaaf 26. Mu battale woon ne bu faatoo nañ ko rob guddi, te itam nañ ko rob ci segi Madina ya, daf na xarxat. Abu Hurayrata moo ko jullee woon. Abu Hurayrata, Abu Hurayra qad salla, jullee woon na biha. Du fi nag suuleef na moom Aïsa indal Baqi, fa Baqi mooy segi Madina yi. Mahallil amni, fay barabu mucc, wa salami ak mucc. Baqi xarxat seg yooyu nga xam ne barab yi mucc la. Yonent bi génn na guddi, Wax ne borom bi moo ko sant muy jéggulul ñi tëdd ci sa ile. Wa ma tasawwaja, takkul moom yonent bi, bikran xeeg jànq gune, xayra ak ku dul yonent bi, ku dul Aïsa. Yonent bi Aïsa rek mooy soxnaam su xam ne lu mu ko jël booba gune la. Su ko mayee mboolem waa këram, comme ci mën a do balaa dikk ci moom, fekk na mu jaar ci keneen. Wali saa ngir lii kaanat la nekkoon moom Aïsa ahabba di gën a sopp jëm ci yonent bi. Loolu moo taxoon cër bi mu amoon ci yonent bi, moom rek moo ko ci am. Bila sokkin ci lul benn sikk. Wala tuhamin du càggeen yenn ay tuuma. Ñàkkul ay wujjee yu daan xam sax ci digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal nekk ci kër gi. Waaye nag teewul nag cër bi mu am daal, moom yàlla jox na ko ko ba pare. Da ngay xam ne asaabu nabi ay nit lañ, ni nit ñi demee lañ meloon. Loolu ngay xam rek. Mu ne faqihatun ku bari xam-xam la nag. Lu yonent bi doon waxee da leen jàngee ci moom seen diina. Xudu diinakum an haadihil Humayra. Ku bari woon xam-xam la. Xarrawa solo na xabaran ci hadis. Xarrawa solo na adda wardin limu ward. Xabaran ci hadis. Min baadi alfay hadisin. Wayetam lam tasim ayibul juumul. Ku bari lum def riwaaya ci hadis la. Adat marwiyatiha. War na man 2000 hadis ak 210. Ward 210 la. Boo ci tegee 2000 muy 2210. Mu ngi bokk ci ñi gën a bari luñ solo ci asaabu nabi sallallahu alayhi wa sallam. Buy aswaaju nabi moom dañ moo ci ëppale luñ solo, waaye asaabu nabi lañ wax. Asaabu nabi ñi ci gën a bari luñ solo ci riwaaya mooy Aïsa mi ak Jaabir ibnu Abdillah ak ku mel ne ka Abu Hurayrata ak Abdullah ibnu Omar ak Anas ibnu Malikin ak Abu Saïd al-Xudri. Mboolem asaabu nabi ñii ñoo ci gën a bari la hadis yuñ jëlee ci ñoom. Ñii rek ñoo ci ñoo xam ne kenn kum ci mën a dox ay junni hadis lañ jëlee ci moom. Su ko moyee saabi bu mu mën a doon ak lu mu bari bari xam-xam, su ma jëlee ci moom ay hadis ay téeméer ak nangam ak yooyu lay do. Waaye ku xam ne adat marwiyaat yi man na junne te du kenn ci ñi amuñu dégg nga. Aysa la, Jaabir ibnu Abdillah ak Abu Hurayrata, Abdullah ibnu Omar ak Abu Saïd al-Xudri ak Anas ibnu Malik. Ñooñu la dégg nga. Ak Abdullah ibnu Abbas ñooñu la. Aysatun wa Jaabirul muqaddasu saahibu dawsin wa kada ibnu Umara. Rabbi qini bil muksirina darara. Wa ba'duhum saada Aba Saidi wa minhum bila tardidi. Ñooñu muksiroon yi su ko moyee ku bëri riwaayatul hadis ci asaabu nabi jaam ay junne hadis. Wax na ko. Ku ñuy wax Xunays ibnu Hudafata moo jëkkoon a xamee sayyidatuna Hafsa bint Umar ibn al-Khattab. Gannaaw bu ñu tàggooyee la dikk ci loxol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxaasa làq na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Hafsata Hafsa bint Umar ibn al-Khattab baada Xunaysin ci gannaaw ku ñuy wax Xunays ibn Hudafata. Moo ko doon njëkk a denc moom Hafsa. Gannaaw mu tàggoo kooku la dikk ci loxol yonent bi. Watawat faatu na moom Hafsa. Taxtaatu mbiram dana mu làq. Sittina 60 at. Fii hamin ci atam 45 ca gàddaay ga. Waxiila waxeef ne amin atam 41 ci gàddaay ga. Mu sayyidatuna Hafsa mii nag diiru 60 at la dund. Mu ngi faatu ci atam 45 ci gàddaay gi. Ñenn ñi ne 41. Ala xilaafati mawlaana, ci xilaafa suñ kilifa ga Muawiyatin Muawiya.
Moom Hafsa mi bi muy génn àddina, boobu ñu ngi toll jamono Seydina Muawiya. Abu Bakr, Usmaan, Ali wéy nañ, wa jamono Muawiya la. Wa qiila, waxees na ne Usmaanu, ñu ne ci xilaafa Seydina Usmaan ci la Hafsa faatu. Su nuurayni, kay borom ñaari leer yi, wal karami, kay borom ak tab. Ku ñuy wax Marwaan moo ko jullee woon, moom Abu Hurayrata ñoo jëloon tàddam bañ ko jullee, da ko yóbbu fañ ko war a robi. Marwaanu, kuñ naan Marwaan, salla jullee woon na alayha ci Hafsa, xaamilan de aji yenu naasaha taddam, ka Abi Hurayra, ni ki Abu Hurayra. Yaakaari se tibatal qadami teeg liggéey. Mooy ki yonent bi fase woon te borom bi sant ko na ko fayli. Moom la. Wala kim giñoo doon te borom bi sant ko na ko na dellu gannaaw. Waaye moom allati mooy ki nga xam ne amara digle woon na al ayatu ay alquran yi. Rek na taar fayli. Wa daaka loolu faxru ndam lu rëy la ci moom. Wa fi tahrimi nekk na ci saaru tahrim. Naqoota mi mandal aji mar. Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum ba maag. Ñu ngi ko may yonent bi. Booba gàddaay gi xam ne 2 at ak genn wàll. Ci bopp barax lañ ko mayoon. Taswijuha sëylooha moom Hafsa. Kaana nekkoon na mu fi Saabaana ci weeru baraxlu. Ala rasi salasina. Ci njëlbéenal 30 sahran ci weer. Lu daa ñaal gàddaay aji gindi ji. Alxadimi ku daa aji tab, ku daa aji tab. Saa yo sama ndox mu tolloo 30 weer ci gàddaay gi. Ci gàddaay yooyu 2 at lu jëm benn weer. Wa kaana nekkoon na mawliduha. Juddu moom Hafsa. Qabla nubuwa, te jiitu nubuwa gi. Min xamsi sinina. Moom juddoo ba am 5 at. Mooy fi ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li yonent bi magee mën na 35 at. Rawat solo na moom Hafsa nag. 60, 60 min hikamin ci hadis. Ahadis yi ñu jëlee ci moom. Jëlee ko ci yonent bi. 60. Su ko defee Hafsatu Saynabu bintu Um Xusaymata moo ci topp, mooy ummul masakiini. Dafa mënoon saraxe, moo taxoon ñu de ko ko wax. Ummul masakiini. Ummul masakiin te mooy Zaynab bintu Xusaymata. Haadina aji gindi suñu. Tazawwajaha takkoon na ko. Ba'da ibni Jahsin, ci gannaaw kuñ naan Abdullah ibnu Jahsin. Moo ko njëkkoon a xame. Ba mu bàyyee ko ci kooku. A dikk ci loxol yonent bi. Alama ci li nga xam ne saxa wér na mu. Min kalimin ci kàddu. Abdullah ibnu Jahsin mu ngi bokk ci suhadaa Uhudin. Ñu reyoon ca xare Uhud. Muhaajirun aji gàddaay la. Mu Ibnu Jahsin mi hijratay habasin, ñaari gàddaay habasi. Ñaari gàddaay habasi bi yoon. Alhijratul ula, Abdullah ibnu Jahsin te góor ñi la bokkoon. Hijra saani itam ci la bokkoon. Wa fi Uhudin nekk na ci xare Uhud. Shahadatun shahada. Naalaha boobu Ibnu Jahsin am na ko. Mahmudatu siyami. Bare bu ñu sopp sant ay jikkoom. Ci xare Uhud ci la defee istisaar. Mu ngi bokk suhadaa Uhud. Yonent bi nag andi na ko fi haami jiimin. Ci atam ñetteel ci gàddaay gi la dikk ci yonent bi. Moom nag yàggu fi moom. Kem 2 weer daal la am kër yonent bi. Génn àddina. Ñu ne 3 weer. Ñu ne jëm 3 weer. Waaye lu mën a tax bu yonent bi indi këram ak bu muy génn àddina, mu gudd yàggu. Moo tax Alaaji Maalik mu ne sawat sax na ci kër yonent bi saare. Kem 2 weer la ci am génn àddina. Qiila waxees na ne salaasa. Ñenn ñi déedéet, 3 weer la fa am.
Samaniyatun 8 weer sax di min xawli baadi bokk na ci waxee leen ci ñoom ñu 8 weer la wax. Tuufiyat faata lees na ko xaamat daali caatam ñeenteel ca gàddaay gi binta salasi woowa te moom wa yette moom min ahlil baqii mu ngi bokk ñooñ baqi ajala ku te nee na ñu ngi ko rab baqi woon xarxat ci sëgi Madina yi. Mu ngi faatu caatam ñeenteel ci gàddaay gi. Boobu mu ngi tolloo 30 atam. Moom Zeynab bintu Xusaymata foofu la tolloo. Tuufiyat faata lees na ko. Waye te moom min ahlil baqi mu ngi bokk ci ñooñ baqi ajal àggale way la mooy waaw waaw. Binta salasina moom mi doon 30 at. Amat daali caatam ñeenteel ci gàddaay gi. Foofu tey mën nga wut a dégg loolu. Mu ngi bokk ci soxna yonent bi nga xam ne yonent bi bawut leen fi ñoo ko jiitu. Ma ne waqat tawat deena moom mi faatu na ma ummul masakin Zeynab bintu Xusaymata fi xayaatil badri ci dundu yonent bi misla Xadijatin kem Xadija. Xadija men noonu la def. Mu ngi faatu fi xayaati nabi sallallahu alayhi wa sallam. Xaal bari yàlla nekk ci yonent bu baax bi. Taslimu salaam ne hakim tukkee ci baaxam bi. Dafa am ñuy lim ci aswaaju nabi kuñ naan Rayhaana bintu Samoon. Mu ne su fekkee xam na kon mu ngi bokk ci ñoo xam dañoo faatu xam na nabi sallallahu alayhi wa sallam. Rayhaana tun kuñ naan Rayhaana bintu Samoon. Ay su haddat fu fi limeetee ko sawjatan muy soxna hadadan ak lim. Su ne dañ koo boole ci soxna yonent bi. Te mislu tey ni que mu ngi mel ni sa ñaar ñeneen de. Mooy Khadija ak Zeynab bintu Xusaymata ci faatu ci dundu yonent bi. Laa tax tam ngeen bal sikk. Mina sabi ci kàddu gu sell gu leer a leer. Su ko defee mu ngi noonu xalili sabat aqli wala zeyni haalatin. Haa bi mooy haalatu. Wax ne fii dalika alhaami hindun qad tazawwajaha wa asa qablu abdullahi la sanami wa hajara awalan lil hafsi inna laha sabqa ini na wa taibil haram ñu jàng lool. Hindu Hind te mooy Ummu Salamata. Qad tazawwajaha yonent bi takkoon na ko. Fi zalika alhaami ci at moomu Zeynab bintu Xusaymata génne àddina. Te mooy atam ñeenteel ci gàddaay. Waxaasaha làqoon na ko nag moom Hind. Qablu ci njëkk yonent bi. Abdullahi Abdullah Abu Salamata. Laata ne ba sàggan. Moom yonent bi nag moom it nag balaa dikk ci yonent bi. Fekkoon na Abdullah ibnu Abdul Asadi. Xamee woon ko. Abdullah ibnu Abdul Asadi. Yaakaar naa mu ngi bokk suhada Uhud. Dañuy wax ne gannaaw Omar mooy ko jëkk jël tereen ci loxoom ndeyjoor. Wa haajara gàddaay ne ñoom ñaar awwalan ci njëlbeen ak lil habsi awwalan ci njëlbeen. Hijratul habasil ula ga. Jigéen ñi Hind mi ca la bokkoon. Góor ñi borom këram bi Abdullah ibnu Jahsh ca la bokkoon. Hind mi mooy jigéen ñi njëkk gàddaay Makka dem Madina. Inna laha ñeexal na ko moom Hind. Sabqa ini jiitu jigéen ñi. Ndax wa Taif wàllu Madina. Alxarami kër bu ñu xormaal. Mooy jigéen def gàddaay Makka dikk Madina. Xarawa soloona nag mina nabi ci yonent bi. Adda kasfin mooy 328. Lim solo man na ko xabaran ci hadis ci 328. Waqalla néew na nag mislun kem laa ñaal ko. Te doos ni ci taar wa xéemi ak dara. Kon ñu jàng néew na ku jox ko rafetee ni moom. Ndax na am na ñëw ni nekkoona ci Hind. Zeynabu bintu Xusaymata. Xam nga yàggut ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn àddina. Bi Hind ñëwee foofu la ko yonent bi dugaloon. Fi bayti Zeynaba. Ci néeg Zeynab bintu Xusaymata.
Qad kaana la xamee woon albinaa u tabax biha ak moom. Boo ko yonent bi andee, mu ngi ko dugaloon ci nekk Seynabu bintu Xusaymata. Maata deena moom Hind mi Ummu Salamata. Biha mi tami. Ci atam 59 ci gàddaay yonent bi. Laha mbir moom ñeexal na ko heedun. 84 at la dund. Soxna yonent bi ci ñi ci gën a gudd fan la bokk. Dégg nga, 84 at dund na ko. Watawa deena, faatu na. Fi wilayati Yasiida. Ci kilifteefu Yasiid. Ci wilayab Yasiid. Yaa qawmi, yéen samay bokk. Jamono bi Yasiid xamee nguur gi, ci jamono boobu la génn àddina. Moom Hind mi di Ummu Salamata. Wilayati Yasiida mooy mudaf ilayhi bi. Jàngoon nañ ci naxwu ne diggante mudaf ak mudaf ilayhi, munada mën na fa jaar waru wëy. Ka am na fi taw na abaye sami booba ñu jàngoon. Dañ di wax ne Alaaji Malik dafa waxoon ne wa fi wilayati Mawlana Yasiida. Benn naar moo ko ne danga koy dindi, Yasiid defu fi luñ koy waxee Mawlana. Mu dafa fi wilayati yaa qawmi Yasiida. Ah, dañ ko de wax. Dañ ko de wax de, dégg nga. Ne dafa waxoon wa fi wilayati Mawlana Yasiida. Am naar moo ko ne danga koy dindi. Yasiid defu fi luñ koy waxee Mawlana. Dëgg la nag, Yasiid defu fi luñ koy waxee Mawlana de. Defu ko fi de, defu ko fi de. Waaw, loo bon lu ne def na ko. Waaw, moo reyoon Seydina Huseyn, ci xilaafam lañ ko rey, ci nguuram lañ ko rey. Te ko ko rey lu ko neex la doon. Dégg nga. Moom lañ ko xam te buur la woon, xamoon nañ ko ci tëbal julli, tëb julli, ñàkk a julli. Te rek daan na mos ci sàngara. Waaw, ñoom daal wax dëgg yàlla, dëgg dëgg daal, ñaari wax dëgg la daal. Waaw. Dégg nga. Seetlu bu baax a baax. Lasta minna wa laysa xaaluka minna. Yaa mudia salaati lissahawati. Waaw. Moom la ko nit bokkoo ci ñun. Ndax yaa ngi bokk ci fa xalafa min ba'dihim xalfun adaa'u salaata wattaba'u sahawaati. Fa ngay sànq julli da topp sa bànneexu bakkan. Ay xam nga fooy mujj de, fa sawfa yalqawna ghayya. Ala ko ngay def rek de. Waaw. Asbil, yal na nga def sa, yal na nga sambasal alayha ci Hind ila yow sama borom. Waa bi la raxami tawab yërmande. Abu Hurayrata, Abu Hurayrata qad salla jullee woon na mu janaasataha ne wo Hind. Hind mi Abu Hurayrata moo ko jullee woon. Waram suha bàmmeelam fii Baqiya nekk na ci Baqiya. Xayra mu waram suha bàmmeelam xayru muktatimin du mu aji nëbbu fii Baqiya ci Baqiya. Boo demee ci Baqiya al Xarxat da nga fa fekk bàmmeelam. Dégg nga? Saha jafnuha. Dégg nga? Wala seyni haalatin. Saha mooy Zeynab bintu Jahsin. Barra la tuddoon. Yonent bi moo ko tuddee Zeynab. Wa barratun Barra bintu Jahsin. Doon yettu def na ko Zeynaban. La dan nabi fa yonent bi. Imaamil asqiya kii njiital way tabe yi. Alhudum ñe de way jóor, ñe de way baril joxe alal. Bokk na ci soxna yonent bi ki topp ci Hind, Zeynab bintu Jahsin. Moom nag Barra lañ ko daan wax. Yonent bi moo ko tuddee Zeynab. Ji nga Barratu bintu Zeynab bintu Jahsin mii, yonent bi Zayd ibnu Harisata mi ko tëqoon noonu bañ daan ko wax Zayd ibnu Muhammadin, moom la ko bëggaloon. Ba bu ko bëggalee, mel ni ñoom des nañ caa sawar. Wane su fekkoon yonent bi boppam la ko bëggal. Alquran wàcci waaye wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahumul xiyaratu min amrihim wa man yaxsi llaha wa rasulahu faqad dalla dalalan mubina. Léegi yàlla ak yonentam bi buñ dogalee dara, beneen jullit xamatul lum cay wax. Loolu taxoon ñi nangu Bañ may ko Zayd ibnu Haarisata ba nekk nag moom ab diir. Diir bi ñu nekk, yonent bi xamal ne ko Seynabu, borom bi xamal na ko ne ko Seynabu bintu Jahsin mi ci loxoom lay mujj, moom xamoon na ko. Waaw, mais ba nekk Zaydun te diggante bi am naqari naqari. Borom bi yonent xamaloon na yonent bi ne ko Seynabu bintu Jahsin mi ci loxoom lay mujj. Digganteem ak Zayd ibnu Haarisata dootu muñ. Waaye nag lim daan digal Zaydu mooy li kilifa war a digle. Te soxna si texee ko muñal. Waaye li nga xam ne sama borom moom lay neex mu feeñal ko, loolu moom da ko bàyyi woon ba sama borom feeñal ko boppam. Gis nga bu baax a baax. Gis nga bu baax a baax. Min ba'di ma qad qada, ci gannaaw bu fajee Saydun, Sayd ibnu Haarisa, bihaa ci moom wataran haajo. Ihtasaha la ko yonent bi làq. May nañ ko Sayd ibnu Haarisata mu nekk ak moom. Yàlla def diggante ba jeex. Ci gannaaw loolu la dikk ci loxol yonent bi. Te ba mu nekk Zaydun, te diggante ba xam nu mu demee, yonent bi xamoon na ne soxna si ci loxoom lay mujj. Waaye lim daan wax Zaydun mooy toppatoo soxna si. Faltazim taqwa surata Lahzab, mu ne mën nga jàng saaru Lahzab. Xilaala si qa'datin, ci teru teew diggu Tabaski, ci lañ ko may yonent bi. Fi haami arbaatin, ci atam ñeenteel ci gàddaay gi. Ala sayi ci wax jërë ji. Te booba lahaa ñeexal ne ko bajilun 35. Ndaam fanweer jiim ñett ba ñaar, muy 35. Minal umri ci at booba mu ngi toll ci 35 atam, mooy Zaynab bintu Jahsh. Waqat halaka deexee na fi madinati, ci Madina, daaril xaqi, Madina may kër ak dëgg. Mu nga faatoo Madina bi aami 20, ci atam 20eel ci gàddaay Yonent bi. Ci la génn àddina. Ñenn ñu ne 21. Innal umra dundam fii jiye bi nekk na 53 at, muy 40 la yaa 13 la muy lim dund. Moom Zaynab bintu Jahsh 53 at, waaw, mooy lim dund de. Innal umra dundam fii jiye mi nekk na ci 53 at, dégg nga. Salla jullee na ala nasiha ci tàddam Al-Faruq. Seydina Umar moo ko jullee. Awwalu man mooy aji njëkk ci koo xam ne xadat faatu na baada nabi ci gannaaw yonent bi fil madfani ci suuluwaay alxarami bari buñ xormaal. Soxna yonent bi ñim fi baxoon, Seynab bintu Jahsin moo ci njëkk génn àddina ci gannaaw yonent bi, dëkkuñ rob Baqiya. Mais daf leen waxoon ne atwalu kunna yadan asra'u kunna luhuqan bi, wala nam ko waxe woon, atwalu kunna yadan asra'u kunna luhuqan bi. Ku gën a gudd ci yéen loxo daal, moo may njëkk a fekki ëllëg bu ma leen joxee gannaaw. Mais loolu la leen waxoon. Atwalu kunna yadan asra'u kunna luhuqan bi. Yàlla def soxna si na ndaama la woon, gudd soon dara. Yonent bi waxee lool, soxna yonent bi jàppee wax bi noonu. Yonent bi génne àddina. Léeg-léeg bu ñuy natt kan la ci war a doon, ñu ne ko ah, yow ngay jël ngay bokk ci natt bi, yow xam ne du yow, yow xam ne du yow, yow. Bu mu génnee àddina nag, te du ko jëkk a fekki, lañ doon xam wax bi, ndax moo ci dàqoon saraxe. Moo ci dàqoon saraxe. Moo tax nga xam ne gudd loxo maana la, ak gudd cër. Moo ci dàqoon saraxe, dégg nga. Atwalu kunna yadan asra'u kunna luhuqan bi. Léegi la gaa yi daan def ne jël ci boole. Rawa solo na mu ahadis, ay hadis yaa an yu de 10.
Moom Zeynab bintu Jahsin mi lim solo ci hadis tollo na 10 hadis. Summa inna laha, topp ñeexal na ko faxran ndam bi taswiji rabbi, ci sayloo ak borom bi alxafiril isami, ku daaji jéggale ci bàkkaar. Moom nag borom bi moo ko mayal boppam yonent bi. Falamma qada saydun minha wataran zawwajnakaha, noonu lañ ko jàngee ci alquran, loolu mu lay ndamam. Bokk na ci soxna yonent bi Juwayriya, mooy saha jafnuha, saha jafnuha ramsan sayihan muhassaba. Juwayriya bintul Haris mu ngi bokk ci Banu Mustaliqin. Moom na soxna su barke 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 la. Yonent bi defal na ko tiraangay nganale joo xam ne jën jigéen mosu ko am, moom rek moo ko mosa am. Banu Mustaliq ay xéefar lañ. Yonent bi dafa yóbbu jihaad. Ba mu demee bañ leen songee, kenn rëccut. Kem 10 nit ñoo jot a dee, ña des ñëpp ñu jàpp leen. Ba mu ne ci Banu Mustaliq noonu la xare bi demee woon. Lam yanfalit minhum anisun, kenn rëccut, ñëpp lañ jàpp. Su moyee 10 nit ñoo jot a rey. Bañ leen jàppee nag, moom soxna si di Juwayriya dugg ci cërëb ku ñuy wax Saabit ibnu Xaysin ca màng ga. Yonent bi dal de ko jënd ci Saabit, dal de ko goreel, takk ko. Ba mu ko takkee, fekk ay bokkam ñëpp ñu ngi leen jàpp ci xare bi. Mu ne daf leen a baxal, du leen lay dara. Amul rey, amul alamaan, amul jaama, day leen a baxal rek. Te boobu mën nañ 100 nit. Bañ leen baxalee, ñoom ñëpp ñu bokk tuub dugg ci lislaam, ñoom ñëpp ñu bokk tuub. Moo tax sëy bu barke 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 la. Sëy bu baax a baax, moo tax sëy bu barke barke la. Wa min bani mustaliqin Juwayriya abraku hersin ummuna alxusaiya naala biha asiruha is usiru ma lam yanalhu binnisai masaru is utiqu wa hum suhau miati baytin min istirqaqi ahlil millati. Gis bu baax a baax, noonu la demee, noonu la demee. Wala xaamal Muraysi, caatam Muraysi xat hiisat la laqeef Juwayriyatun Juwayriya ay xaama xamsin, caatam 5 ci gàdday gi la daa fil joodi fa borom ak tab wal karami. Barra la tuddoon, yonent bi moo soppi woon tur bi, tuddee ko Juwayriya. Kaana nekkoon na ismuha turam Barratan aydan. Fa hawwalaha jàllar bi tur wi def ko Juwayriya, xayrul bariyati, ki gën ci mbindeef yi turan, kasifu zulami, kay wuññi lëndëm yi. Xad xalat wàccoon na fii sahmi Saabita, ci cër ku ñuy wax Saabitum nu Xaysin, wan nabi yonent bi saraha moo jot Juwayra mi min hu tukkee ci fay Saabit moo ko jot. Xiila waxees na ne abuha bayam moo duggoon ci cëru Saabit, yonent bi jot ko. Alxulfu wuutee daal lam yërim dañu ci daal. Ku ñuy wax Musaafi ibnu Safwaan moo ko njëkkoon a xame, gannaaw bi la dikk ci loxol yonent bi. Taxta ibni Safwaan, ci ron kuñ naan Musaafi ibnu Safwaan, kaanat la nekkoon moom Juwayriya qabla Shafiina, ci njëkk muy dikk ci loxol yonent bi. Tuufiyat faata lees na ko ama naw caatam 56 ci gàddaay yonent bi, ñi ne ñeent, ñi ne 51. Wal umru te dundam boobale fii yëkkamin nekk na ci yëkkam, te mooy 70 at muy lim dundu. Marwaanu, Marwaan tuuti moo ci def. Salla jullee na alayha ci moom. Marwaan ibnul Hakam moo ko jullee. Boo moo doon kilifa ak Madina. Salli yow borom bi. Salli yàlla na nga def salaatu rabbi e yow borom bi. Ala hadil bariyati, ci ki ginde bindeefi. Turan bi muñ de mboole. Ay matin ayami kay tànne fi tànne. Saa yen 7 rawat la solo min hadisin ci hadis hadat marwiyatiha mu ngi toll 7 hadis.
Haasa làq na xetratuha geñoo man nan jéggale xéewal laqa saharoo goroxante nañu en fi junaatihim aji jéggal seen way tooñ yi. Ay mbokkam xamee nañ tiraanga ju rëy ci dëkk gëm dëkk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi daf leen baal, jàppul ja goreel leen, ñoom it ñu dugg ci diina. Gannaaw buñ duggee ci diina nag, ñu sawar a sawar lañu woon ci mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seen cawartaande googu àgg na ci biñ déggee ne yonent bi mu ngi yónnee ci borom xalal yi pour nañ joxe xasaka. Ñoom dañoo wax ne ñoom daal li ñuy joxe duñ xaar yonent bi de ko laaj. Dañoo jël seen xalal lu baax a baax rek, seet ay ndaw nag yónnee leen ko ne nañ ko ko yët. Bu ñoo ñëw nag di ñëw ak cawartaande lool. Yonent bi ba ma yónnee ci gox yi, gannaaw fu ci nekk dafa yónnee, mu yónnee ci ñoom. Kam yónni nag balaa àgg ci ñoom, dajeeg ñi ñu yónni ñoom ñu ngi ñëw. Ñooñu nag seen yëngatu ba moo xiir ngir cawartaande gañ xam ci indi liñ leen yónni. Kañ yónni woon nag, ba mu déggee yëngatu ba xiir, te moom toppatoo woon na mbir demee ba xam ne lu leer la, mu def ko daw dikk wax yonent bi ne ko ñooñu daal xare lañ xam ne fii lañ jëm. Yonent bi waaj ba ne na leen waajal leen pour su fekkee fii lañ jëm si, ñu ñëw mu def ñu noonu. Moo wax ne in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, loolu mooy sabab nuzuul bi, ci ñoom la wax, ñoom la wàccoon. Baax na suñu beneen yoon, insha Allah. Miraaran sahihan muhassaba. Léegi pare nañ ci Juwayriya, Ramlatu bintu Abi Sufyaana. Moom itam mu ngi bokk ci azwaaji nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi ci soxna Yonent bi. Ku ñu wax Abdullahi ibnu Jahsin, Ubaydullah ibnu Jahsin moo ko xamee woon. Gannaaw gi ñu ànd gàddaye Makka dem Habas. Moom Ubaydullah ibnu Jahsin mii nag dafa mujjoon murtad, dugg ci diinay nasaraan. Ba ci loolu la dee. Loolu moo tax ku ni kooku bu ñuy lim asaabu nabi duñ ko ci limaale. Min hunna bokk na ci azwaaju nabi bintu Abi Sufyaana, Ramlatu bintu Abi Sufyaan. Man mooy ki nga xam ne xarajat génnoon na lil xabsi jëmoon Habas, taxta Ubaydillahi ci ron Ubaydillahi ibnu Jahsin, sil waxami kay borom ak mbañeel. Ubaydillahi ibnu Jahsin mi nga xam ne duggoon na ci lislam ba gàddaay dem Habas, waaye dafa mujj doon noonu lislam. Waqad tanassara, nasaraanu na mu. Moom Ubaydillahi ibnu Jahsin murtaddan bi moom mu daaji murtad. Wa maata te mu dee bii ci loolu. Dafa mujjoon dugg ci dinay nasaraan murtad. Ba ci loolu la deexee. Mu nekk mujj gu doy waar. Loolu moo tax xëy na muy mortale ñaan mujj gu rafet. Mu ne fa aati, yal na nga jox abdaka sa jaam bi, rabbi ay yow sama borom. Yal na nga ko jox xayra muxtatamin gën ci mujj. Yonent bi bim soxla Ramlatu bintu Abi Sufyaan, boo mu nga nekk foofa ci Najaasi buuru Habas bi. Dégg nga? Buuru Habas ñoom la wax Najaasi. Mu ngi yónni woon ka kuñ naan Amru bnu Umayyata. Kuñ naan Amru bnu Umayyata. Bañ demee nag, kan moo xamaloon diggante bi ca foofa ca Habas? Xuutee moo ci xam. Wa mursilun aji yónni la moom yonent bi. Amran kuñ naan Amru bnu Umayyata mu bokk ci Banu Damra. Xaatiban mbirom mu daaji labar Ramla. Li ashamatin jëm ci Najaasi. Habas la àndoon ak borom këram. Borom këram murtad ñi tàggooxee foofa. Bi ko yonent bi bëgg a toppatoo. Kuñ naan Amru bnu Umayyata. Moom la yónni woon ci buuru Habas ba.
Wa fil wali nekk na ci ke méngoo pas-pas ba nag. Ixtilaafun wuute jaa boobu dikk na mu. Minal umami tukkee ci borom xam-xam yi. Bañ waxtaanee ba juboo xam nag. Bañ war a àgg ci fas pour xamal diggante bi. Ana kan moo ko mayee? Kooku wuute moo ci am. Fa Xaalidun, kuñ naan Xaalid ibnu Saadin la. Wala Saidin. Xaalid ibnu Saidin la. Fi asahil xawli, ci wax ji gën a wér. Li gën a wér mooy kuñ naan Xaalid ibnu Saidin mooy kilifa gi nga xam ne tawallal aqda. Qiila waxees na ne fa Usmaanu, Usmaan ibnu Affaana sunnu reyni, kay borom ñaari leer yi, wal mu raxami ak cofeel ak yërmande. Ñu ne déedéet, Seydina Usmaan mooy kilifa gi nga xam ne moo méngoo woon pas-pas bi. Can gi nim tollo woon mooy 400 dinaar. Najaasi buuru Habas bi moo ko joxe woon. Ndax mu gëmoon na yonent bi te boobu mën naa am gisagu. Wal mahru can gi taa u dana niirin 400 dinaar la woon. Tusaaqu def na manqué dana niir yooyu. Lahaa jëm ci Ramla. Mina Najaasi yi tukkee ci Najaasi yi. Hibbi safi'i nasami. Kii soppeeb aji tinu bindeef yi. Najaasi moo ko joxe woon. Fi aami sab'in. Ci atam juróom-ñaareel ci gàddaay gi. Ci la ko yonent bi doon toppatoo. Yónni woon Amru bnu Umayyata. Bañ xamalee diggante bi can gi di 400 dinaar. Najaasi ma doon buuru Habas bi joxe ko. Wa kaana nekkoon na almawtu dee. Xalla di wàcc bihaa ci Ramla. Fi Taybatin ci Madina. Mu ngi génne àddina nag Madina. Moom Ramlatu bintu Abi Sufyaan. Ama maddin ci atam 44 ci gàddaay gi. Kenn la ci soxna yonent bi mu fi bàyyi woon. Qiila waxees na ne xaama bomi. Ñu ne 42 ci gàddaay gi la. Comme ni nga xamee mbiru siira. Saha jafnuha ramzan sahihan saat bi. Muy Safiya bintu Huyay ibnu Akhtaba. Moom nag ku sorianteeg yonent bi la ci wàllu askan moom. Dégg nga? Bintum ni Akhtaba. Doomi Huyay ibnu Akhtaba te mooy Safiya. Haa diina aji gindi suñu. Tasawwajaha takkoon na ko. Moom itam bokkoon na ci soxna yonent bi. Sadaquha canam xetquha mooy goreelam. Dafa nekkoon moomeef yonent bi goreel ko. Loolu di canam. Yaa kay leen seet. Fawsa mustalimin. Texeeg aji xomatu. Qad istafaha tànne hoon na ko rasulullahi sayyiduna min sabi Xaybara. Ci njafeela xareb Xaybar. Fii safen ci atam juróom ñaareel ci gàdday gi. Wala mu dem te tooñul kenn ci loolu. Xareb Xaybar bañ leen bañ gañee ba jullit ñi gañee. Jigéen ñañ jàppoon sabaya yooya. Ci la Safiya bokkoon. Ba ñu séddale màng gi mu bokk ci cëru yonent ba, yonent bi tànn ko boole ko ci cëram. Léegi nag mu daldi ko goreel. Wahiya te moom booba isan ca booba. Maa laha ñeexalu ko sëyyu. Mooy booba 17 at yu mata mat daanaka xamu ko. Warawa soloona hasra ahadisin. Moom hadat marwiyatiha ci wàllu hadis. Kem 10 hadis lañ jëlee ci moom. Rabbana ay yow sama borom. Sallim yal na nga def salaam. Alal hakami ci yonent bi aji hatte. Yonent bi daf ko daan wax ne ko Muusa mooy sa bay taf. Haruna mooy sa maam. Man may sa borom kër. Moo tax kenn waru la ñaaxee ci lenn. Isammuha Muusa wa zawjuha nabi wa jadduha Harunu ali rutabi. Loolu la ko yonent bi waxoon, dégg nga, isammuha Muusa Wa zawjuha nabi wa jadduha Harunu ali rutabi yajmauha maa rasulillahi abu nabiyina xalilullahi. Mu ne boo toppee askanam ak askanu yonent bi, ñu ngi dajee ci suñ ba Ibrahim. Wax na ko, dégg nga, yajmauha maa rasulillahi abu nabiyina xalilullahi. Waaye loolu la ko yonent bi waxoon de. Waaw, wa ummuna Safiyatu Safiya daatul masayal jammatil aliya idamuha Musa wa zawjuha nabi wa jadduha Harunu ali rutabi yajmauha maa rasulillahi abu nabiyina xalilullahi. Lu jàkk lool kuñ naan Salaam ibnu Miskam xame woon na ko balaa dikk ci loxol yonent bi. Gannaaw gi mu tàggoo kooku, nekk ci loxol kuñ naan Kinaanatu ibnu Abil Huqayqi. Gannaaw bu mu baxee ko ci ñaar ñooñu la dikk ci loxol yonent bi. Moom nag barab yi ñu jaar amul ci fenn doom, amul doom. Taxta Salaam bi nekkoon na ci ron Salaam ibn Miskam min qablu, ci njëkk muy dikk ci loxol yonent bi, moom bintu ibni Axtabami summata ibni Abil Huqayq, topp mu nekk ci loxol Kinaana ibnu Abil Huqayq. Lakinnaha li fi nekk moom nag lamtaati dikkee wut bi rasami ci bi zarami ci ngirte, waaye Yàlla joxu ko nag doom. 60 at la dund. Mu ngi génn àddina caatam 50eel ci gàddaay gi ci weeru koor. Maata deena moom Safiya. Laha mbir moom ñaal na ko diafu laamin ful ak laam. Laam 30 la, boo ko defee ba mu de ñaari yoon day nekk 60. 60 at la dundu. Arasa sax na mu fil baqiya, mu ngi bokk ci ñiñ rob ci baqiyool xarxadi. Wadaka lool nag fi ramadana, nekkoon na ci weeru koor. Wadaka loolu kaana nekkoon na fi ramadana ama yemi ci atam 50eel ci gàddaay. Sahihan muhaddaba. Su ko defee nag Maymuna moo ci des ci aswaaju nabi ñi ummahatul muminin. Moom lay wax sahihan muhaddaba Maymuna bintul Haris, moom ak Ummul Fadli bintul Haris ña bokk ndey ak baay. Ummul Fadli Abbas moo ko doon denc, mooy yaay Abdullah ibn Abbas, mooy yaay Abdullah ibn Abbas. Maymuna nekk ndey tax ci Abdullah ibn Abbas. Abdullah ibn Abbas daan bëri lu mu fa daan dem. Loolu moo tax Abdullah ibn Abbas ci nguneem la miinoon kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka denc na almuxtaaru ku ñu tànn ki Maymunatan, bokk na ci aswaaju nabi ku tudd Maymuna bintul Harisi. Fi sarifin, ci fu ñuy wax sarif, kaana laha meehoon albinaaw xaraf gi. Ñu ngi ko ko joxe woon ci barab bu ñuy wax sarif. Ñenn ñi ne nañ Makka la, maanaam ñenn ñi nañ boo bàyyee ko Madina bala ngay àgg Makka foofu la nekk, foofu la nekk. Kazaka almawtu dee am fii iyam ama iyamin 51 ci gàddaay gi ci la génn àddina moom Maymuna. Salla julleena alayha ci moom Ibnu Abbasin. Abdullah ibnu Abbasin moo ko jullee ndax ndey la ci moom. Ummul Fadli bintul Haris ak Maymuna bintul Harisi. Wa qad duhiyat tuddee foon na ko Barra min qablu ca njëkk. Balaa dikk ci yonent bi ba Barratu lañ ko daan wax, waaye yonent bi moo soppi tur wi ne nañ koy wax Maymuna. Maahaasa dundul nag si waaye lam ndare 70 at wala 80 at muy lim dundu. Miim 40 la, laam 30, yaa 10, ñaari 40, 80 la. Ku ñuy wax Mas'ud ibnu Amrin moo ko njëkkoon a xame. Gannaaw bi ñi tàggoo Ku ñuy wax Abu Ruhum ibnu Abdil Usa xamee ko gannaaw bi ñu tàggoo. Ci gannaaw bu mu tàggoo ñaar ñooñu nag la dikk ci loxol yonent bi, moom Maymuna mi. Min qablu, ca njëkk, taxta ibni Amrin, nekkoon na ci ron kuñ naan Mas'ud ibni Amrin. Summa faraqaha, topp mu tàggoog moom. Mas'ud tàggoog moom. Wa ba'da zalika, ci gannaaw loolu, yaxwiha, doon na ko làq Abu Ruhum, kuñ naan Abu Ruhum ibnu Abdil Asa, ibnu Abdil Asa. Wa qarrawa, solo na nag hadda law min limab 70 at, 70 at it ak juróom benn, mooy hadat marwiyatihi, mooy hadat marwiyatiha lay wax. Rabbi, e yow borom bi, salli, yal na nga def salaatu ala man, ci ko xam ne nuuruhu, leeram, fatihul axlaaqi, aji hubbi tëj tëj yi la, min adamin, tukkee ci ñàkk. Inna alladi qaalahu aljumhuru unkihahum atal qadaa'i lada sab'in min al umami min ba'di Xaybara fi si qa'datin wahala lan qiila unkihaha kun sa'ilal fahim. Ñi jàng loolu. Ñu ne yonent bi bi mu nekkee ci umratul qada, mooy umra bi mu defoon ci atam juróom-ñaareel ci gàddaay gi, boobu mu ngi harmal umratul qada, te xeewee kooku sax ci harmal bi. Jamono boobu la takk Maymuna. Kon moom la Yàlla jagleel mu amee harmal, te bu ko neexee mu takk jabar ci xasaayisam la. Inna alladi, naka li nga xam ne qaalahu, wax na ko aljumhuru, mooy unkiha, denc loos na ko yonent bi, umratal qada yi, ci umratul qada, mooy ba nga xamee ne atam Hudaybiya, atam juróom-benneel, jogoon na ne day umra ji, te affaire bi xamoon gàllankoor bañ xeewee ko loj hadaya yi watu dëpp ca déwén sa bañoo fay umra jooju. Mooy umratul qada moo jiitoo fatu Makkata benn at. Dafa am ñu ne bi mu xarmale ci umra boobu ci lañ ko ko may. La daa safen fa juróom-ñaar minal umami ci gàddaay gi, boo gàddaay muy toll ci atam juróom-ñaar. Min baade Xaybara, ci gannaaw weeru xareeb Xaybar, fii si qaadatin, ci weeru sul qaada, te mooy weeru diggiw Tabaski, mooy weeru diggiw Tabaski. Diggi duñ ci takk sëy. Loolu dafa nekk yëfi aada rek, waaye dina xamul loolu. Weeru baax a takk sëy, weeru baaxul a takk sëy, moom sëriñ a xamul loolu wax dëgg. Dégg nga? Waqiila, waxees na ne unkiha, denc loos na ko ko xalaalan, mu de aji xeweeku. Xam ne itam ñu ne waaw, ci at bii lañ ko ko may. At bii ci la umratul qada xamoon, waaye bala mu ko takk nag, fekk na mu xewee ko ci umra, ci harmal. Ku nekkal sa'ilal fahim, da aji laaj aji xam dégg, baax na foofu. Bi la la doon jàngal ci lay lim na leen bam xaag mottale salaatu ala nabi ak wax seeni jaar jaar. Mu ne yallaahu ya rabbi, rabbi salli, yanna yal na nga def salaatu ala nuuril bariyati, ci leer ak bindeefi, turan bi muñ dem mboole sirri sirrihim, kay mbootam seen mboot. Axiiru man, aji mujj ci koo xam ne nakaha, denc na ko almuxtaaru, ku ñu tànn ki. Axiru man, muy aji mujj ci koo xam ne maata, deena mu, mina tayyibaati, ci way teey yi, ak tuhari, ñu de way laab, ak tuharil ximam, ñu de way laabi kodday. Mu ne aswaaju nabi yu sell yi, ki ci mujj dikk ci loxoom te mooy Maymuna bintul Haaris, moo mujj génn àddina gannaawam. Soxna yonent bi, kii moo fi mujj gannaaw yonent bi. Dégg nga? Ñaar ñoo ci faatu ci dundam, te mooy Zeynab bintu Xusaymata Ak Xadija bintu Xuwaylidin. Juróom-ñeent la fi ba. Moom lay wax ne Maymunatun, Seynabun, Hindu, wa Aisatun, Hafsun ak Hafsatu, Safiyatu ak Safiya, bintu Saxri, kay doomi Saxru sil karam, kay borom tedd nga. Bintu Saxri ak doomu Saxru sil karami, kay borom tedd nga. Te mooy Ramlatu bintu Abi Sufyaan. Baayam Saxru ibnu Harbin la tudd moo tax. Safiyatu ak Safiya, bintu Saxri ak doomu Saxru sil karami, kay borom tedd. Te mooy Ramlatu bintu Abi Sufyaan. Wa Sawdatun ak Sawda, Barratun ak Barra. Ani maa ngi jublu Juwayriyatan. Te son juróom ñeent lañ. Ba waaqin ñe de way def. Wara al Mustafa ci gannaaw ku ñu tànn ki. Alalami kade sang. Yonent bi ay soxnaam juróom ñeent ñoo fi desoon ci gannaawam. Mooy ñi wax ci way wi: Maymuna ak Zeynab ak Hind ak Aisa ak Hafsa ak Safiya ak Ramlatu bintu Saxr ibn Harbin ak Sawdatu bintu Samata ak Juwayriya. Xam na ci ñoo xam ne ci Quraysin dëgg lañ bokk. Mu la ne Xadijatun Xadija, Aisun ak Aisa, Ramlun wa Hafsatu, Hindu, Sawdatu, li Quraysin ñaal nañ Quraysin maadinil karami, may mbellam tedd nga. Xam ne juróom benn ñu xam ne ñoom ay Quraysiyaat dëgg lañ. Bokk na ca Sayyidatuna Khadija, moom de Quraysiya dëgg la, mu ngi bokk ci Banu Asadin. Asad doomu Abdi Manaf la, sëtab Qusay. Khadija ci la bokk. Wa ummuna Khadijatun min asadi sibti Qusayin zil ula wa sudadi. Dégg nga? Aw ummuna Khadijatun min asadi sibti Qusayin zil ula wa sudadi. Bu fekkee Aïsa la, Aïsa mu ngi bokk ci Banu Taymin, doomu Abu Bakrin la. Ku ne xam na ni mu bokkee ci Quraysin. Buy Ramlatu bintu Abi Sufyan, moom mu ngi bokk ci Banu Abdi Daar. Dégg nga? Ñëpp ci Qusay lañ jëm. Bu dee Hafsatu bintu Omar ibnul Xattaab, moom mu ngi bokk ci Banu Adi. Bu dee Hind, mu ngi bokk ci Banu Maxsum. Ñëpp ci Quraysin lañ. Sawdatu bintu Samata moom la fàtte fu mu bokk moom. Moom fàtte naa ko, dégg nga? Waaye ñëpp ci Quraysin lañ bokk nag, dégg nga? Waaw, min haula'i min Quraysin sittu bi ay waasinin asa wal maqtu. Ba mu àgg rek ci lay fi diw sàngam ci nangam, diw sàngam nangam, diw sàngam nangam. Juróom benn lañ, dégg nga? Wansum na nga askan ilal arabi jëm ci arab yi. Alarba ñu de way sell. Juwayriyatan Juwayriya. Bu dee Juwayriya mu ngi bokk ci Banu Mustaliq. Arab yu sell lañ, am lu ma la waxoon ci gannaaw. Maymunatan ak Maymuna bintul Haris mu ngi bokk ci Banu Hilal. Ak Zeynabayni, ñaari Zeynabu yi. Zeynabu bintu Jahsin ak Zeynabu bintu Xusaymata alhilaliya. Ñii de mën naa bokkuñ ci Quraysin, waaye arab yu sell lañ. Atuhari siyam, ñi de way laabi jikko. Safiyatun Safiya, kasmiha niki turam la, aji sell la. Bintu bni Axtaba, kay doomi Huyay ibnu Axtaba. Kook dee min asbati Harun, mu ngi bokk ci sëti Haruna yi. Isammuha Musa wa zawjuha nabi wa jadduha Harunu ali rutabi, waxoon naa la ko démb. Taslimi samak salaam alhasim, yàlla na nekk ci, nekk na ci yonent bu tabe bi. Wa maaru xayri safiyin, cana ku moy Safiya. Ramlatin ak Ramla. Dégg nga?
Sirrun limab sirru la. Hadadan ci lim. Mina darahimi ci dërëm. Yonent bi ay soxnaam. Kum ci manato lañ ko toppatooyee 500 dërëm la. Su moyee Safiya ak Ramlatu bintu Abi Sufyaan. Dañoo waxoon canam 400 dinaar la buy Ramla. Buy Safiya ñee sadaquha itquha. Moo tax mu teg ci ne xayru muftatimin dumu aji na budi. Xadijatun Xadija xayru haadi moo gën ci ñi. Azwaaju nabi sallallahu alayhi wa sallam ki ci ëpp ngëneel mooy Xadija. Summa Aïsatun. Topp Aïsa gannaaw Xadija, Aïsa moo ci gën. Wal xulfu wuute nag jaarin aji dawla mu. Fiihi ma ci Xadija ak Aïsa. Inda muxtakimin fa aji xereñ. Ñoom ñaar nag kan moo ci gën? Wuute moo ci am. Dafa am ñoo dañ ne Xadija moo gën. Ñii ne Aïsa moo gën. Ñenn ñi def tawaquf. Xatteeluñ ci kenn afdaliya. Su ko defee Aïsa ak Fatima ibnatu nabi, kan moo ci gën? Kooku itam wuute xam na ci. Wa afdalul azwaaji bitahqiqi Xadijatun maa ibnati siddiqi, te mooy Aïsa. Wa afdalul azwaaji bitahqiqi Xadijatun maa ibnati siddiqi, wa fihima salisuha alwaqfu, wa fihima salisuha alwaqfu, wa fi Aisatin wa ibnatihi alxulfu xufi. Seen gannaaw nag Xafsa moo ci topp. Talihima Xafsatu fal bawaqi fa sairul azwaaji bittifaqi. Ba mu àgg rek. Amma saraari yi daal ay taaraam nag. Yonent bi jigéen ñi mu xamee woon ñu di ay jeebeer yu moom. Mu ne ñooñu daalul ñeent lañ woon. Xut na ñoom Maariyatun moo tudd Maariya, ka ca njëkk mooy Maariya alqibtiya. Ummu waladam la ndax moo jur Ibrahim. Salixatun ak ku tudd Salixa bintu Samxoonin ak Rayhaana bintu Samxoon. Man naa am moom la. Wala boog dégg nga. Mën naa dégg nga moom noonu la daal dégg nga. Mina nasabi ci jigéen. Min binti Jaxsin tukkee woon na ci bintu Jaxsin, Seyna bintu Jaxsin. Jaariyatun ak ab jeebeer li haadil xalqi. Tutaa boobu dem na ko tuddee Nafisa. Xamoon na jeebeer bu tudd Nafisa itam. Ci bintu Jaxsin la ba waxoon dikk ci moom. Mislal ismi mbirum mooy kem turam. Fil karami ci tedd nga. Mu nekk Nafisatun kasmiha. Baax na foofu le.